Ne leen képp koo xam ni yitteem mooy adduna kese lay wut, kooku na dem bàyyi ma fi, bàyyi ma fi daara ji. Képp koo xam ne itam alaaxira kese kese mooy yitteem, na dem bàyyi ma fi daara ji. Képp koo xam ne adduna ak alaaxira itam mooy yitteem, ñaar yooyu ñooy seen ñooy yitteem, na dem bàyyi ma fi daara ji. Koo xam nag Yàlla kese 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 moo ko ñor, kooku moom na toog. Loolu mooy teel na leen a xamal ne moom ca Yàlla, Yàlla la woote jëme.
Yéen a ngi seetaan Laabiré TV. Vous regardez Laabiré TV.
Waxtaan wi dañuy waxtaane njëlbéenug ak murit, ndax li sëriñ bi doon woote moo bu ñu waxee njëlbéen nga wax fa mu jaarale ñëm njëkk a àndal, wax itam nam ca doxe ba ci gu jëm, insha Allahu taala des na xam. Kon fii ñu toll des na mën a jël li ñuy dund tey dëppale koog loolee, ñu xam ba xam noo nga ca fa ñu sëriñ bi bàyyi woon wala sori nañ ko. Yàlla def tawfeex itam ni ma ko waxee rek, maa ngi siyaar ñëpp, di siyaar xalifa dëkk bi, xalifa njaboot gi yëpp, sëriñ Moustapha Mbacke, di ànd ak maanaam ni ma ko waxoon léegi rek, mbooleem kilifa yi ci dëkk bi yëpp maa ngi leen di siyaar incha Allahu taala. Ginnaaw loolu ñu wax ni xam ngeen ne dëkk bii nu ne Mbacke Kajoor fi la lépp dooree, fi la lépp tàmbalee, ndax fii la sëriñ bi jote ndigal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, ndigalul woote. Xam ngeen ne Sëriñ Tuuba ci njëlbeenam diiru Maam Mor Anta Sali di fi ne ba ni mu wootee wooteem bu siiw boobu yi, xaadir maanaam ci tariix xaadir yi la nekkoon, wirdu xaadir yi la yoroon. Maam Mor Anta Sali moo ko ko jox. Maam Mor Anta Sali xam ngeen ni ki ñuy wax Samba Tukulóor Ka moo ko ko joxoon. Ginnaaw bi am na ku ñuy wax Cheikh Ibrahim al Fuuti la ko ñenn ñi wax, Cheikh Ibrahim Kan mi ñu tudde borom Daaru Muxti, kooku moo ko yeesalaatal. Sëriñ bi jëlee woon ko ci Maam Mor Anta Sali, waaye ginnaaw bi dem na jëli ko ca As Kamara ca Ndar. Ginnaaw bi dem na ba Mauritanie jëli ko ca Baaba Wul Cheikh Sidiya. Bi mu koy jëlee ca Baaba Wul Cheikh Sidiya boobu fekk na Maam Mor Anta Sali jóge foofu yàgg, ndax ci 1309 nga xam ne boobu ma nga Tuubaa, dem na fi yoonu gànnaar woo xam ni doon siyaara ji Baaba Wul Cheikh Sidiya moom yi foofee la wayee silsila qadriya. Kon sëriñ bi ci njëlbeenam ci xaadir la nekkoon, tariqa qadriya la nekkoon. Teewul nag lim ci nekk nekk danaa jëfandikoo yeneen tariqa yi, wirdu yeneen tariqa yi ci ak barkeelu rek, te mooy saadaliya nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Bachir wax na jëfandikoo na ko juróom-ñetti at. Tijaan yi itam Cheikh Mouhamadoul Bachir wax na jëfandikoo na ko juróom-ñetti at ak lu topp. Waaye loolu ginnaaw woote bii la nag, ginnaaw woote bii da jëfandikoo yooyu. Fii nag ci dëkk bii nag incha Allahu taala yéen xëy na di ngeen xam bërëb ba bi mu nekkee fii ci la ko sunu borom tànn ngir mu war a yeesal diine ji, ngir mu war a jàngalewaat njugum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ndigal li mu fi jot ndigalul tërbiya la, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko wax ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana moo ko nettali, wax ne ku ko doy moo ko nettali ne ko sëriñ bi yonente bi moo ko wax loolu tuñam ak tuñam, maanaam ci tuñu yonente bi, ci làmmiñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ko dégg. Man nag jàpp naa ne gis boobee mu gisoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gisub maanaam du woon gisub lu dul nelaw, ndax dama gis Cheikh Mouhamadou Bassir wax ci Minal Baaxil Qadim ne ba mu demee ba Touba foofee la jëkk a gisee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Abdou Lahad it ay waxam loolu lay xaw a tegtalee, waaye lu mën a xaw fii la jote ndigal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu yar murid yi.
Loolu itam mën naa dëppoo li mu wax ci yeneen i bërëb ne yonente bi ko digal jàngale: amarahu salla alayhi llahu fi l ali wa sahbi wa man walahu bi an yuallima al muridina wa man yaqbalu minhu nusxa min ahli zaman. Mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digal mu jàngal taalibe yi, laabire itam mboolem jullit ñëpp ak képp ku nangu laabire. Bi nga xamee ne jot na ndigal loolu yi, dafa dal di xëy bis dal di dajale mbooleem ñi nekkoon ci daara ji, ndax xam ngeen ne daara ji daara Maam Mor Anta Sali la woon. Ni ngeen ko xamee rek, bërëb bii ne moom kenn du leen waxaat taarix boobu ak xew-xew yooyu, ndax ñoom moom xam nañ ko, seen dund daa bokk seen dund. Waaye bu ñuy net li faw ñu jàpp yooyu yëpp rek. Benn bis la dajale waa daara ji nga xam ne Maam Mor Anta Sali moo leen fi bàyyi woon, muy daara ju mag yoo xam ne fu ne la nit daa jóge ñëw fi di fi jàng si xam-xam ak xeeti xam-xam yëpp. Mu xëy suba taxaw ci digg daara ji, daal di wax ne képp koo xam ne jàng kese kese moo tax nga àndoon ak nun, na nga seetaat sa bopp te seeti ku la jàngal. Képp koo xam ne nag li ma bëgg nga bëgg, na nga ñëw ànd ak nun ci dox bii nuy dox. Ba mu ko waxee, dafa dal di tëju ay fan. Wax nañ ne li ëpp ci daara ji dem, lu tuuti des fa. Sëriñ Moussa Ka itam nettali na ne benn bis da doon jàngale, maanaam bàyyi gi mu bàyyi njàngale mi, dafa mel ne am na ñu bari ci gëstukat yi dañuy jàpp ne bi mu tasee daara ji, li ñuy tuddee tas daara ji, du tas daara sax, waaye dafa jaar ak ñi mu àndal, ñi ko nangul, jaar ak ñoom ci yoonu tërbiya. Tërbiya nag jàng da cee bokk. Cheikh Saliou Mbacké mu baax ma danaa wax ne yoruma daaray njàngaan, waaye daaray tërbiya laa yor, waaye daaray tërbiya nag jàng da caa bokk. Daa mel loolu yi moom la sëriñ bi def rek, mooy ñi nga xam ne jàng kese moo ko boole woon ak ñoom, ñoo ñee la yew yi. Ñi nga xam ne dañ koo nangul, jaayanteeg moom, may ko ci seen bopp mu sañ a soppaxli ko ci ñoom. Loolu mooy ak jébbalu li ñuy wax jébbalu. Ñoo ñii la ànd ak ñoom ci yoonu tërbiye, te yoonu tërbiye jàngale cee bokk. Incha Allah danañ ci ñëw ci lu gën a yaatu. Waaye nag dafa mel ne taxuloon mu bàyyi moom di jàngale. Am na ñu bari ñu jàpp ne ba mu dem na ba Touba teewul muy jàngale. Am na ñu jàpp ne fii la ko bàyyi, waaye lu mën a xew, jàngale mi ba mu ko bàyyee itam da koo jox ay nit, dafa sàkk ay nit ñoo xam ni jàngale rek lañ doon def. Ku mel ne borom Daaru Muxti ca la bokk, Sëriñ Mbàkke Buso ca la bokk, ku mel ne Cheikh Abdourahman Lo moom alxuraan doon jàngale, ak ñeneen ak ñeneen. Kon day ñaari mbir, mooy bis bi mu tàmbalee woote bii nii bokkut ak bis bi mu bàyyee jàngale bi. Sëñ Moussa Ka nettali na ni bis bi mu bàyyee jàngale mi booba da doon tëralal kenn la Alfiyatu bnu Malik ba àgg ci baabu abniyatil masaadir, ca bay bu njëkk wa rek: faalun qiyaasu masdaril muadda min di talaatatin kara dara da. Nee na xaal dikkal ko joo xam ni dafa wéy ak moom ci bis bi ba ca ëllëg sa, keroog la gëj a tëral, toog di tëral di jàngale. Teewul nag daa mel ne léeg-léeg mu ñëw ci daara ji tëralal ay nit, ndax ba Mauritanie wax nañ ay nit ñu fa doon jàngal. Kon bàyyiwul jàngale, tësul daara ji itam, daara nga xam ne dafa bàyyi rek lépp luy am njàng, waaye dafa indi yoonu tërbiye woo xam ne jàng da cee bokk. Moom nag mu féetewoo, am lu mu féetewoo ci biir daara tërbiye jooju. Yeneen yi nga xam ne mooy lu mel ne njàngale mi itam, alxuraan jeeg xam-xam lu ci ne mu am mu ko féetewoo. Bi nga xamee ne woote na woote boobee ci digg daara ja, ña fa des ak ñoom dafa jaar ak ñoom ci yoonu tërbiye. La njëkk def mooy dañuy jaayanteeg moom. Jaayante, xam ngeen ne ci lislaam la bokk. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, képp ku masaa dugg ci lislaam da nga ñëw jaayanteeg moom. Yàlla sax tagg na ci alxuraan ñi nga xam ne dañuy jaayanteeg yonente bi: laqad radiyallahu anil muminina is yubayi'unaka taxta shajara inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una allaha yadullahi fawqa aydihim. Biñ jaayanteeg moom it, kenn ku ne am na yoon wum la teg, am lu mu la digal. Ñi da leen jox ay wërd ca jamono yooyu, wërdu xaadir la daa joxe.
Nga xam ne ku ko topp, man jàpp naa ne mag ñi, ñi ëpp ci ñi ko toppoon joxoon na leen. Ba ni ñëwee Tuubaa, diggante boobu ku ko fi topp li ci ëpp dina la jox al wirdul qaadir. Waaye itam dafa leeral moom sëriñ bi ne li muy woote jëm weesuwul lislaam. Lislaam mooy diineem. Loolu wax na ko ci bërëb yu bare bare bare: diini ilal jannati islaamu wa huwa ala diinan siwaahu wa da nassun min Allahi. Mooy diine ji ma nekk mooy lislaam rek. Wax na itam ne diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda al ilahi wa bihi nu jaddidu. Maanaam Yàlla jenn lislaam, jenn diine la nangu, te mooy diine lislaam. Wax na ne itam moom rek laa gërëm, moom laa jàpp, ci laa nekk, ci njubam itam ci lay jaar. Loolu sëñ bi wax na ko, wax na ci lu bare bare bare. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na bokk na ci lim gën a yittewoo moom sëriñ bi, lim gënoon a yittewoo mooy taxawal saayirul islaam, mooy julli yi ak koor yi ak yi islaam digle, da ci daa def kattanam ci ñu di ko taxawal. Ak dundam yépp taxawal islaam la woon itam. Bi nga xamee ne mag ñi jébbalu nañ ci moom it, lam daan def mooy dafa taxawal ay daara, daara xam-xam ak daara alxuraan. Xam ngeen ne ni ma ko waxee léegi, Cheikh Abdourahmane Lo bokkoon na ci ñi ko doon jàngaleel alxuraan, Cheikh Ibrahima Fati bokkoon na ci ñi ko doon jàngaleel xam-xam, sëñ Mbacke Bousso bokkoon na ci ñi ko doon jàngaleel xam-xam, sëñ Mamor Diarra moom it doon jàngale xam-xam, Cheikh Mouhamad Dem ak sëñ Mouhamad Lamine Gueye Jëmmooy ak sëñ Mokhtar Binta Lo, ñëpp ñu daan jàngale leen. Sëriñ bi nag moom féetewoo jiite daara yi, di leen taalifal liñ war a jàng. Mboolem ya guddoon ca téere yu njëkk ya, mu gàttalal leen ko. Bu ngeen seetloo, taalif na ci fànn yëpp. Ci tawxiid taalif na ci Mawaahibul Quddus ak Faydul Ganiyil Mughni ak Jasbatu Sigaar ak yeneen ak yeneen. Bu dee ci fiq, mu taalif ci lu bare bare bare, lu mel ne al Jawharu Nafis, nga xam ne Laxdari yu boobu la ci way, ak Nahjul Xaqiqa fi hatki sitril aqiqa, ak Tasawudu Sigaar ak Tasawudu Shubaan ak yeneen ak yeneen. Bu dee ci tasawuf, mu taalif ci lu bare bare, lu mel ni Masalikul Jinaan ak Mulayinu Sudur ak Munawwiru Sudur ak Maxaaliqu Niiraan ak yeneen ak yeneen. Ba ci xikam ak wasaaya yi nga xam ne moom la daa def, nga xam ne daa toog ak ñoom di leen tombal ay tomb ak di leen gàttalal lu baree bari lu nekk ci téere yi, mu leen koy gàttalal ci ay xikam. Xikam yooyu yu baree bari la, ak wasaaya yi yu baree bari la, dajale nañ ko, mooy lu mel ne majmua bi Cheikh Abdoul Ahad génne woon, ak diiwaanu Silkul Jawaahir masalan, ak lu mel ne Silkul Jawaahir ci boppam, nga xam ne yooyu moom la ci dajale. Ba ci teggiini murit ak taalibe rek ci gàttal, sëñ bi taalif na ci, taalif na Nahju Qadaa'il Haaj fii ma min al adabil muriidu yaxtaaj, ci ak ci fànni xam-xam yu baree bare bari. Teggin yi jànge xam-xam, taalif na ci Zaadu Zawi Taallum wa Raaxatu Taalibil Ilm, ak bu dee ci xadiis sax sëñ bi taalif na ci Nafaisu Durar fi kalimaati xayril basar. Loolu kon la sëñ bi féete woon ci daara xam-xam ji, mooy di leen taalifal li ñu war a jàng. Moom dafa wax ne digal naa murit yépp ñu jàng xam lu seen mbiri diine. Man nag li ma leen warlul mooy dinaa leen taalifal téere yi nga xam ne ca lañuy xamloo seen mbiri diine. Waaye ca wet ga itam mu am daaray tërbiya, tërbiya ruuxi, boo xam ne sëñ bi ci boppam moo ko jiite. Ni Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana waxe ne: saara bihim ala minhaji riyadati bittajwici wal istixdaami alkathir walxamli ala dikri alkathiri bilhaylalati walqasaidi wa dawaami tahaara. Mooy dafa ànd ak ñoom, jaar ak ñoom ci yoonu tàggat leen ci di leen xiifal ak di leen liggéeyloo liggéey yu baree baree bari, ak di leen tuddloo Yàlla tudd gu baree baree bari goo xam ni amul yem waay. Mboolem ña ko nangu loon it, fa mu tàmbaleeg ñoom mooy da leen a xamal ni moom fi mu woote jëm mooy ci Yàlla subhaanahu wa taala. Képp koo xam ne nar na cee rax leneen, dewu la nangul. Loolu la ñuy dégg ci li Cheikh Mouhamadoul Bachir nettali ci Minanul Baaxil Xadim, wax ne sëñ bi, bi mu nekkee Touba sanc fa, dafa yebal ku ñuy wax Abdullahi Jaw ci taalibe ya, Ne leen képp koo xam ni yitteem mooy adduna kese lay wut, kooku na dem bàyyi ma fi, bàyyi ma fi daara ji. Képp koo xam ne itam alaaxira kese kese mooy yitteem, na dem bàyyi ma fi daara ji. Képp koo xam ne adduna ak alaaxira itam mooy yitteem, ñaar yooyu ñooy seen ñooy yitteem, na dem bàyyi ma fi daara ji. Koo xam nag Yàlla kese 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 moo ko ñor, kooku moom na toog. Loolu mooy teel na leen a xamal ne moom ca Yàlla, Yàlla la woote jëme, te képp ku ci nax, ku ci nar a rax dara du nangoo ànd ak yow. Anam gi mu leen doon tërbiyaa itam, Cheikh Mouhamadoul Bachir leeral na ko ci Minanul Baaxil Xadiim. Te la ca jiitu mooy ku ñëw fi moom la muy njëkkee ak yow mooy jàng loola xam-xam. Awwalu ma yaxuduhum bihi fa taallumu faraidil ayaan. Sëñ Basiru da ko wax ci ñaari anam, dafa wax ne ñaar lay jëkk ak yow, mooy jàng loola xam-xam ak dugal la ci daara ji ngay liggéey, dugal la ci tool yi ak liggéey bi, liggéeyu tool yi nga di ci liggéey ngir dindi tàyyel ci yow. Kon ku ñëw fi moom li muy jëkk ak yow mooy jàng loola xam-xam, ci nga xam li nga war a xam ci tawxiid, xam li nga war a xam ci fiq, te mooy yi ñuy jëf ci lu mel ne julleek woor ak asakaak aj Màkka ak jëflante bi diggante nit ñi, loolu muamalaat yi, loolu lañuy tudde fiq. Nga xam li nga war a xam it ci tasawuf. Loolu suñ bi wax ne ku ñëw moom lay jëkk ak yow. Dawu ci settee kenn itam. Dinaay wax ni damaa gis ci téere bi sëñ Cheikh Mbakke moom sëñ Muntaxa bind te tudde ko Xayaatul Murabbil Hakim, yaakaar naa la ko tudde. Da caa wax ni sëñ Muntaxa nettali na ko ni sëñ Basiiru moo ko nettali ne maam Cheikh Ibrahima Fall keroog bu ñëwee jébbalu si sëriñ bi, Risaalatu Ibnu Abi Zayd la ko njëkk a jàngalu. May wax nag ne ginnaaw maam Cheikh Ibrahima Fall moom sëñ bi seetewu ko ci njàng mi, kon seetewu ci keneen, seetewu ci keneen. Kon njàng mi moom la daa jëkkeeg ñëpp, képp ku ñëw fi moom bu fekkee ne weesu woo jàng dana la jàngalu. Soo weesoo jàng nag mu di la ko jàngal ci ay tomb, mooy tombam yii mu daa tomb di leen ko leeral, nga xam ne la ca téere rek moom la leen di gàttalal ci ay tomb. La cay topp ci boo tàmbalee jàng mu dugal la nag ci liggéey bi, ndax sëñ Bassirou dafa wax ne sëñ bi dafa seetlu ni tàyyeel dafa bari ci ñiy dëkke Kajoor ak Bawol ak suñu dig digal bi, ba tax na boo ñëwee tàyyeel boobu lay dal di fexe dindi ci yow, mooy di la liggéeyloo liggéey bu metti ngir tàyyeel gi dañ ak rëy itam di dañ ci yow. La cay topp mooy mu feral loola sa bakkan, mooy fatmu nafsi an maladi dunya, noonu la ko Cheikh Mouhamadou Bachir wax. Mooy day fexe ba nga dëddu xoy-xoyi adduna bi, bànneexi adduna yi nga xam ne mooy fàbbee ci adduna, nga fexe ba sa bakkan bu ko bañutit du ca nekk, du ko bëgg. Du yem ci loolu, nga dëddu itam daraja ak bëgg alal. Te itam mu sóob la ci sa jëf yëpp di jëf yu baax yu lay may aw yiw, tey sellal yéene ci lépp, lépp looy def nga jiital ci yéene, te yéene ja di yéene ju sell, te looy def it mu dëppoo ni ko islaam bëggee. Loolu mooy ñetteelu anam gi nga xam ne noonu lay jaar ak ñoom ci tërbiya gi, te mooy fatmu nafsi an maladi dunya wal i'rad an il jaahi wal maal. Loolu mooy indi murid yu njëkk yooyee dañ daa woyof, dañ daa woyof, foo leen fekk dañuy woyof. Loolu jeexit ji sax des na fi ba léegi si murid yi. Ku ne xam na ne jekk giñ jekk ci wàcc seen daraja waxtu wu ne ak mën a toog fi suuf masalan rek, loolu du ñëpp ko mën. Am na ñoo xam ne ëppale nañ seen bopp di toog fi suuf. Sëriñ Basiru teg ca ne da cay boole itam ñi mi tërbee, da cay boole itam tudd Yàlla gu bari. Loolu Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana gën na koo leeral ci li mu wax ne alhamdu ala dikril kathir bil haylati wal qasaid, mooy dañuy saxoo tudd Yàlla. Laa ilaha illallah jurut dakk, laa ilaha illallah ji ngeen gis murid yi di ko sikkar foofee la tàmbalee. Wax ne sëñ bi bi mu nekkee Daaru Salaam ak bi mu nekkee Touba, moom ci boppam moo ko daa dëbbee. Bu dee ca Touba wax ne mbaar bañ koo ko defaloon, nga xam ne moo doon nekk waayam, daa nekk ci biir, buñ jullee ba noppi daa nekk ci biir Di wax laa ilaha illallah, mbooloo murid yi di ko awu ca biti. Waaye nag booba laa ilaha illallah ji dara daw ci topp. Sëñ moom bëgg mës ta bëgg ngay tudd Yàlla di ci rax leneen. Cheikh Abdul Quddus daana nettali ni mas naa fekkee ci njaareem ay nit yoo xam ne dañ doon tudd Yàlla di ca rax leneen. Nee na sëñ bi keroog moom ci boppam la yebaloon ci woolu ko jiite mbir ma, damay bañ a tudd tur yi. Waaye ba mu ñëwee mu ne ko lu ngeen di wax, ñu ne ko laa ilaha illallah, mu ne ko na ngeen yem foofu. Sëñ bi wax la na ngeen yem foofu, bu leen ci rax dara. Kon Sëñ Tuubaa laa ilaha illallah jooju da leen daa suub ci ñuy tudd Yàlla waxtu wu ne, boole ko it di jàng xasidaam yi. Loolu itam sëriñ bi mën nañ ko dégg ci mbindi sëñ bi. Sëñ Tuubaa dafa digle ba tey tudd Yàlla bu bari. Xayru taami lil muridi saliki dawaamu dikri dil jalaal bi maliki. Maanaam daa wax ne ab murid lekkam gi gën a neex war a gën a neex ci moom te mooy lekku ruux googee mooy tudd Yàlla bu bari. Moo tax boo gisee ci biir yoonu murid da gis tudd Yàlla yu baree bare bare. Alquran ci tudd Yàlla yi la bokk te moo gën a kawe ci tudd Yàlla yi. Waaw, ni ko sëñ bi waxee ala nu mu ko waxee ci kii, faaqa kulla dikri dikrul ahadi, qad faaqa kulla dikri dikrul ahadi, maanaam mooy tudd Yàlla gi gën a kawe ci tudd Yàlla yëpp mu alquran, jàng alquran. Loolu ci awraadi murid la bokk, ci zikru murid la bokk. Sëñ Tuubaa am na jamono yoo xam ne sax murid da leen digal kenn ku ne nga jàng 20 isib par bis. Borom daal Muxti ba ni mu fi jógee 20 isib lay jàng par bis. Te noonu sëñ Seelu Mbakke mi fi mujj rek gis nañ ne ñu bari digal na leen ko moo ñuy jàng 20 isib par bis, mooy sulusul Quran. Sëñ bi sax wax nañ ne am na jamono yoo xam ne daa woo murid yëpp ne leen ngeen di ko jàng 20 isib par bis. Am na ñoo xam ne keroog fëruñu ijji, waaye ca lañ dem di jéem a ijjantu ba mujj di jàng 20 isib yooyu ci murid yi. Maanaam jàng alxuraan ci zikr boobu la bokk. Laa ilaaha illallaah kese itam di ko zikkar ni loolu ci la bokk. Lu mel ne awraad yi itam, lu mel ne wirdul qaadir ba nit ñëwee Tuubaa boobu jotagul maaxuus, ndax maaxuus ca Murtan la ko jot, da ko daa joxe, du joxe saadali ak tijaan yi. Kon zikr bu bari, Sëñ Tuubaa daa ne waalam bi anna dikra quutul qalbi, maanaam xol li muy dunde mooy tudd Yàlla. Moo tax mu leen daa sóob ci tudd Yàlla yu bari. Sëñ Basiru nee na loolu yi nag bu saxee ci ñoom, qarrabahum li fahmi l musaawaati bayna annaas, muy def ci seen xel ne leen xam leen ne nit ñi ñoo yem fa Yàlla, kenn gënul kenn. Nit ku ne la muy gëne morom ja mooy gën koo ragal Yàlla ak gën koo dund diine. Te loolu mooy li sëñ bi wax ne waalam bi annama tafawutal wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira wa bihima yafdulu man qad fadula la bintisaabihi li man qad i'tala min jihati al ansaabi ummin wa abi. Loolu itam sëñ Basiru dafa wax ne bu saxee ci ñoom bokk na ci lim leen sóob mooy ay teggin. Teggin yi murid yi, Sëñ Tuubaa bokk na ci li ko gën a yitteel mooy ñi muy yar mu jëmbat ci ñoom ay teggin. Teggin yi da leen daa wax ne ñaari xeeti teggin moom, teggin yi nga xam ne moo dox sa diggante ak sa boroom, te ma loolu mooy al adabul baatin, ak teggin yi nga xam ne moo dox sa diggante ak mbindeef. Ñaar yëpp na nga war a sàmm. Te addabu fi alanin wa sirri maa al ali wa xalqihi bil birri. Sëñ Tuubaa dara wax sax ne teggin rek ci la nit ki mën a jaare ba àgg ci Yàlla. Jaamu Yàlla yi lim lay may mooy aljana, mën nga cee jaare ba àgg aljana, waaye Yàlla moom ngir nga am ko teggin rek moo la koy may. Loolu wax na ko ci bërëb bi bare bare bare, li annahu bihi ila arrahmani yasilu abdun wa ila aljinaan fa kullu man bi gayrihi raama alwusul li xadratillahi fa gumrun la nabil. Maanaam mëni suta àgg te àgg ci Yàlla te jaarewu ko ci ay teggin. Koo amuli teggin du àgg ci Yàlla mukk, du doon nitu Yàlla. Ku ñàkki teggin kooku du doon nitu Yàlla mukk. Yàlla li muy defal gaañam ñi ci ay teggin, ñi ko am ñooñu la ko jaar. Sëñ Tuubaa moo tax mu wax ne awliyaaw yi àgg ci seen borom, julli gu bari àggale wu leen ci, maanaam taxul ñu àgg ci Yàlla. Koor gu bari noonu, aj màkk gu bari taxul ñu àgg ci. La tax ñu àgg ci mooy sàmm teggin seen diggante ak seen borom ak seen diggante ak nit ñi. Mooy li wax ne wa saxa anna al awliyaa al wasilin maa wasalu ila ilahi al alamin bi kathrati al amali kasalaati wa xajji baytillahi wa zakati, bal wasalu ilayhi birriaya li jumlati al adabi bil inaaya.
Bil muraaati laha saadul wara laa bi idaamatil jidaali wal mira. Dinaay wax sax ni murid yu njëkk yi, boo seetloo, teggin yëmutoon rek seeni jëf, danaa feeñ ci seeni jëf, waaye danaa feeñ ci seeni wax, danaa feeñ ci seeni xaal. Nit ki li muy wane ci kaw, maanaam axwaali nit ki la ci war a feeñ. Loolu moom la sëriñ bi wax. Dinaa ko misaal ci loo xam ni xisa bu xaw xoromu la, dinaa koy nett lu bare bari. Dañuy wax ne sëñ bi dafa mës a dégg ab yëngu ci njaareem. Ñu wax ne sëñ Mat Jaw Paxa moom boobu ma nga ca. Sëñ bi laaj ne laaj lii yëngu lu mu doon, ne sëñ Mat Jaw Paxa wax ko ne bu ma ci amee ndigal dinaa nett li yëngu mi. Sëñ bi ne ko am nga ci ndigal. Mu koy nett li benn xew-xew bu xew ca marché ba, waaye waxin wi boo ko seetloo ay teggin da ci fees del, ndax da ko wax ne ko jaamub Yàlla la woon bu xeeboon wërsëgam ba tax ko àgg ci wërsëgu jàmbur di ca sàkku ndolleen te amu ca ndigal, boroom wërsëgu fekk ko, ñu ànd ñoom ñaar jiitle di yokk seeni jéego, tout tànk yowoon ca penc ma di leen yokkale jéego. Maanaam jaamub Yàlla la bu xeeb wërsëgam ba tax ko àgg ci wërsëgu jàmbur di ca sàkku ndolleen te amu ca ndigal, boroom wërsëgu fekk ko fa. Nee ñu ànd ñoom ñaar jiitle di yokk seeni jéego, tout tànk yi woon ci penc bi di leen yokk di jéego. Mu mel ne ka jiitu woon lañu dab ba di ko tegu ay ban, nga xam ne moom nettali na xew-xew bi te dara ci tooñ nekku ci, dara ci ak tooñ nekku ci. Maanaam waxul wenn melo ci melo yi ki tooñ waxani bu doon nun ñi da nga daal di wax baat ba gën a gàtt rek. Waaw, kon ñoom teggin danaa feeñ ci seeni wax, di feeñ seeni jëf, di feeñ seen melo yëpp. Sëñ bi suñu wax ne loolu it bu demee ba sax ci ñoom da ciy boole léeg-léeg mu ñëw jataayoo ak ñoom. Maanaam nii la sëñ bi doon tërbiya mboole ñi mu àndal, léeg-léeg mu ñëw jataayoo ak ñoom, loolu da ko cee boole woon. Léeg-léeg mu ñëw jataayoo ak ñoom, ci jataay yooyu nag ci lay leen di xamale seen sikki bopp, ndax am na ci ñoo xam ni sëñ Bachir waxee, dana la gis ngay def loo xam ni ab safaan la wala loo war a def, waaye day nëbbutu làqutu ba doo ko gis. Boo ko njëkkut a gis moom doo ko gis. Boo léegi nag mu boole laaj yeneen nit nag di wax ca mbir moomee, ba yow ëllëg doo ko defeti. Sëñ bi noonu la ndox mooy léeg-léeg maanaam saa yu jotaay yooyu ci leen daa xamale seen sikki bopp, di leen xamal itam xaqaayiqu diin, diine yi ci ëpp solo, mu leen koy tënkal tënk yu gàtt ci ay tomb, di leen tarqiya itam ci di génne ci ñoom jikko yu bon yi, di dugal ci ñoom jikko yu baax yi. Ci jotaay yooyu la ko doon def, di leeral seen xol, di leeral seen xel, di leen sóob ci seen yitte di jenn muy Yàlla. Idil muridu laa yuridu abadan gayra rahman, murid jenn yitte la war a am muy wut Yàlla. Di leen sóob itam ci ne murid bi dafa war a taxaw tuub, wax ne waxtu wu ne dafa war a di dellu ci Yàlla ak di jéggulu Yàlla, te loolu wërta teqali ko murid bi benn yoon. Di leen sóob itam ci jotaay yooyu, da leen di sóob itam ci ñuy dëgmal Yàlla, seen lépp dëgmal Yàlla, ànd ko dëddu adduna ak xoy-xoy adduna yi. Te loolu maanaam mën nañ ko misaal ci sëñ bi da leen daa wax ne net li boo xam ne mi ngi ci majmuwa bu mag bi. Sëñ bi daa wax ne murid bi buy doog a jébbalu mi ngi mel ne ab liir buy doog a juddu, ñoom ñaar ñoo bokk. Liir bi sëñ bi da ci daa teg, ndax xam ngeen liir buy doog a juddu, ndax xam ngeen lenn lu mën a jëfandikoo, lu mën a lekk lu weesu meew mi bale ci wenn ndeyam? Ñu ne ko xamuñu ko, ndax liir mënta lekk ceeb, mënta lekk ay ginaar, mënta lekk leneen, maanaam meew rek la mën a jëfandikoo ñii balle ci wenn ndeyam boole ci. Mu ne leen nag taalibe bi noonu la mel, maanaam buy doog a jébbalu la koy jariñ mooy an fa ko sëñ ba jaarale ak yoon wa ko sëñ ba teg rek, loolu rek moo ko amal njariñ. Leneen lu mu ci boolee da koy indi jafe-jafe. Ngay gis taalibe boo xam ni te ñëw jébbalu ci sëriñ, sëriñ bi digal ko tere ko, waaye mu du jug topp yeneen sëriñ, sëriñ bu ne mu dem fa du fa jële boole ko ci la muy def. Waaw, fu ne nga jël fa, wala nga gis sa mbokkum taalibe mu ne la man kat sëñ diw joxoon na ma nangam ak nangam, nga jël boole ko ci, ndax lu ne nga bugg ko ca boole. Loolu dañ bëgg a wax mooy day sonal taalibe bi. Sëñ bi teg ci nag ne Doom joo gis rek, maanaam ndeyam day nam mel day feeñ ci moom. Maanaam ndey ji bu fekkee bari na soow day feeñ ci xale bi, su fekkee ne amul soow itam day feeñ ci xale bi. Noonu la sëriñ si mel itam. Sëriñ bi nga jébbalu itam na mu mel ci Yàlla ak na mu jegee Yàlla day feeñ ci taalibe bi. Sëñ bi teg ci ne na ngeen xam ne yéen maay seen ndey te man sama soow du jeex mukk, te ku nàmp ci man di nga màgg te di nga am xel te di nga am kàttan. Waaye dajaa teg ne na ngeen toog fi man ba keroog ma leen di feral. Ku ci fer nag na nga moytoo mëq suuf, ndax kuy mëq suuf da ngay feebar, te ku feebar da ngay faar. Ne xam ngeen luy mëq suuf? Suuf mooy adduna ak waa adduna, loolu mooy suuf si. Maanaam boo dee ba sëñ bi wàcce la, moo tax loolu mooy indi tërbiye gi nga xam sëñ bi da nga taxaw moom ba mu wàcce la. Bu la wàccee nag, lii sëñ bi wax da ngay bañ a sa xol da nga ci bañ a da nga ko da nga ci bañ a dugal adduna. Dina ñëw léegi, maanaam dëddu adduna ci xol, loolu ci murit la bokk, dafa bokk ci murit. Incha Allah dinaa ñëw léegi ci lu gën a yaatu. Sëriñ bi nii la ànd woon ak ñoom bi mu woote fii ci Mbàkke Kajoor, ba dem tuxoo Daru Mbàkke Bool, ba dem ñëwee Daru Salaam, ba dem ñëwee Touba. Foofee ñi njëkk a wàcc daa mel ne foofee lañ wàcce. Am na ñu ne Daru Salaam lañ wàcce, ndax Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana ni mu waxee loolu lay tegtale. Am na ñu ne Touba lañ wàcc, ñi njëkk a wàcc. Waaye bi mu ñëwee ba Touba nag, ak soppi gu rëy dafa am. Moom la sëñ Basiiru tudde amu taxaquq, mooy yasasin, mooy 1310 ci hijré, gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci at moomee ci la dogu ci bàyyi tarixa yëpp. Xam ngeen ne ci at moom sax, mën naa ne ci at moom sax, ci ay at ma ca topp ci la jaayanteeg Yonent bi bàyyi tarixa yi bokk. Yasasin nag ci la jaayanteeg Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, mooy xasida gi mu def foofee te tàmbalee yaqulu ahmadul faqiru jidda atuuba wiyul qaadir yu wirda, nga xam ne foofu qaadir la woon. Ci at moomee la ko def foofee. Ci xasida gis nga da ca jaayanteeg Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, wax ne wa bi tariqati sharifil jili tariqatan tamnau min tadlili yaa cheyqana yaa gawsana yaa qutbana yaa baadana bal kullana yaa xibbana. Foofee la ko wax, ha innani l yawma mubaayiun laka wa xaadimun la tahrimanni fadlaka. Mooy dafa jaayanteeg Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani ci at moomee, mooy jokkootul ci benn sëriñ ci sëriñi tarixa bi. Foofee la ko defee. Ku ne xam na ne waajuram moo ko ni ko jox wirdu bi, ginnaaw bi askamara jox na ko ko, ginnaaw bi Babul Cheikh Sidi jox na ko, waaye dafa foofee la bàyyi ñoo ñëpp aju directement ci Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ci ay sa sin, ci yasa sin boobu 1310 mooy amu taxaquq la ko Cheikh Basir Mouhamad Basir tuddee. Ci déwén sa rek la far nag bàyyi sëriñ Cheikh tarixa yëpp, jàpp ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy ay sa sin 1311. Ci la def xasida. Ci at moomee la def geneen xasida ge tàmbalee alhamdulillahi alladi sarafani bi lutfihi an bidain li sunani. Ca la waxe ne ubaayiu al yawma rasul al mustafa bi xidmatin wa asalu llah al wafa wa aahidu llaha ala axdi al kitab bi xidmatin lil mustafa baabi sawaab. Wax ne axaqu jumlatil wara bi xidmati bi nazmi wal nashri rasulu rahmati. Yooyu yëpp ca xasida googu la ko wax. Mooy ci at moomu kon ci la jaayanteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallama. Teewul nag muy jëfandikoo wérdi yi, di jàng alquran itam. Moom la defoon nag wérdam wi nga xam ne moo ëpp solo ci awraad yi. Xam ngeen Sëñ Tuubaa ni mu doon jëfandikoo wérdi yi dafa wuute ñu bare bari. Moom ci benn jataay la daa jëfandikoo ñetti wérdi yëpp, qaadiriya, saadiriya, tijaaniya, ci benn jataay la ko def, ci suba gi, ngoon gi noonu. Waaye fee nag ba mu fa àggee dafa mel daa nootal alquran, daa nootal alquran mu nekk wérde. Ci la tàmbali nag dox boo xam ni wuute naag dox ba mu njëkkoon di dox, mooy gën a dëggul mbir yi, daray caaxaan nekkatu ci, Yàlla kese kese moo ko tax, moo tax nga xam ne maslaa mi sax da ko wàññoon, jàmmante sax bu bari mus mujj nangu. Foofee la ko tàmbalee. Kon loolu mooy gàttalu tërbiya bu njëkk googee ak woote sëriñ bi ca njëlbeen. Bu ñëwee nag ci usul yi yoon wi, maanaam li nga xam ne mën nañu ko jàpp usul, nga xam ne amul fenn fu ñu ko tënk moom lii mooy usul yi, waaye képp kuy topp mbindum sëriñ bi ak gëstu ci yoon wi da ngay gis ne yii moom ay usul la ci, ay principe la ci yoo xam ni dafa bokk ci ak murid. La ci jëkk mooy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla dafa bokk ci murid. Sëriñ Tuubaa ku mas a àndal Ci Yàlla ngeen di ànd. Gis naa léegi, gis ngeen léegi ma nett li sëñ Basiru wax ne dafa wax taalibe yi ne leen képp koo xam ne adduna kese la ñor, demal bàyyi ma fi. Koo xam ni alaaxira kese la ñor, demal bàyyi ma fi. Koo xam ne adduna ak alaaxira moo la ñor, demal bàyyi ma fi. Koo xam ne Yàlla kese ko ñor na nga toog. Ñëwoon doon jaayanteeg moom, loolu la leen wax. Adduna ak alaaxira liñ jublu mooy àjjana. Ñi dafa am ñoo xam ne dañuy jaamu Yàlla, waaye àjjana rek moo leen tax di jaamu Yàlla. Nga xam ne bu ñu xëyoon suba, maa ngi jégalu ci wax yi, suñu borom ne ma te ma àjjana amatul, dootuñu jaamooti. Am ñoo xam ne Yàlla kese moo leen tax di jaamu, nga xam ne Yàlla la ñuy wut. Donte dañuy dem ba àgg yowmal xiyaam mu dugal leen sawara itam, ñoom dañ ko jaamu ndax ne mooy Yàlla. Loolu lañ wute. Ñi nga xam ne Yàlla kese moo leen ñor nag, ñooñu mooy muridullahi. Idil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmani ak man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu. Loolu la suñ wax. Kon jaamu Yàlla benn la ci cosaani murid gi. Sëñ Tuubaa wax na ne murid bi dafa war a jëkk yittewoo farata yi. Al istigaalu bil faraidi maan qabla siwaha waajibun qad waqaa. Yaa ayuha nnaasu ubudu rabbakum bima bihi xayru wara jaakum. Wax na ko ba tey, huwa alladi man iqtafa bihi wasal li rabbihi wa man gani anhu nfasal. Duumu ala sunnati wal ijmaai baada kitaabillahi bi ijtimaai. Wala takun muntabida sharia, mooy bul wàcc sharia mukk yow murid bi. Wax na sax ne ñi jaamuwut Yàlla des na leen gurgur ñoom ñëpp yóbbu sawara. Loolu wax Sëñ Tuubaa la, moo xam ne siiqa alladina taraku l ibada li naari man lam yuti abada. Kon loolu benn la cosaane ak murid. Man damay wax lu bare bare ne ak taalibe boo koy misaal, man nga ko misaal ci jëmmu. Mooy jëmm jii nii ngay seen, mooy sariya ju tegu ci Alxuraan ak sunna. Ruux gi ci biir nag mooy ay teggin. Sirru secret bi ci ne nag mooy ak bëgg, bëgg sëriñ bi ak bëgg Yàlla ko yonenteem sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy secret bi ak murit. Ba tax na yooyu benn mun ci ñàkk. Kon jaamu Yàlla benn ponk la bu mag ci ak murit. Waaye buñ dee xool cosaan yi ak murit bi, mën nañ cee dugal ixlaas. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana dafa wax ne soo ma doon laaj lan la sëñ bi woote, dama la wax ne al ixlaas rek mooy sellal. Ixlaas kese la doon woote, mooy sellal, mooy li ngay def Yàlla tax, looy wax Yàlla tax, looy jëf Yàlla tax, ana sa axwaal yi nga nekk yépp it na Yàlla tax, mooy ixlaas rek. Ixlaas mooy natijatu maarifatil aarifina, loolu la Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana wax ne sëñ bi loolu rek loolu woote. Nga xam ne yow Yàlla jaamu gi nga koy jaamu, da nga koy jaamu ndaxte mooy Yàlla te yeyoon na jaamu, nga dit jaamam mu sant la nga jaamu. Fa ma maqsuduhum jannatu adnin wala alxuuru alxisaanu wala alxiyaamu siwa nadari aljalili wa daa munahum wa hada maqsidun asna yuraamu. Loolu la waykat bi wax, mooy ñoom dañuy jaamu Yàlla ngir ne Yàlla mooy Yàlla rek. Bokk na cosaan yooyu mooy dëddu àdduna. Dëddu àdduna dafa bokk cosaan la ci ak murit. Ku ne xam na ne ña njëkk a topp sëñ bi da leen di sóob ci ñuy woyofal seen bopp ak di toroxlul Yàlla. Waxuñu nag toroxlul mbindeef yi, waaye woyoflu ak bañ a gis sa bopp ak bañ a yëg sa bopp, bañ a gis dara ci sa bopp, loolu ci murit la bokk. Cheikh Mouhamadan wuld Ahmad wuldul Hasan dafa nettali ci téere bi mu tudde Fathu Samil Alim bi ko safaat Cheikh Khadim, wax ne sëriñ bi dafa wax ne adduna da ko doon dàq, di ko dàq, nee na ma di ko daw, di ko daw ba mujj ñu ne ma taxawal. Bi ma taxawee adduna ñëw wër ma ci wet yëpp, def ab miir ci wetam yëpp. Daal de nag ku bëgg agsi fi man da ngay jéggi adduna moom. Sëñ Tuubaa loolu misaal mu leer la, mooy Sëñ Tuubaa moom am koom la. Mboolem ñi bëgg alal mën nañ ko amee ci sëñ bi. Adduna moo wër sëñ bi ci wet yëpp. Loo bëgg am ci adduna rek mën nga ko amee ci Sëñ Tuubaa, waaye loola bokkut ak sëriñ bi ci moom. Da ngay jéggi adduna jooju mën a àgg fa sëñ bi. Kon génne adduna ci sa xol. Dëddu nag waxuñu dëddu bañ a sol yére yu baax wala yu demee noonu, déedéet. Dëddu mooy xol la, bi qalbin li samad, tarkuka qasdaha bi qalbin li samad, loolu la sëñ bi wax. Fanfud yadal qalbi li zuhdin fiha, loolu la sëñ bi wax. Mooy xol bi ci moom ci ngay seppee adduna. Mën ngaa sol yére yi gën a rafet, dëkk ci bërëb yi gën a rafet, waaye bu mu nekk sa xol, na nekk sa loxo rek, waaye bu mu nekk sa xol. Bokk na cosaan yi itam bu ñu ko doon wax, cosaan yi yoon wi mooy lekk lu lew. Loolu cosaan la ci yoon wi.
Sëñ Tuubaa bokk na ci lim daa gën a soññee mooy talabul xalaal. Daa wax sax ne farata la, wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin. Wax na ko ci bërëb yu baree bari, digle na ko itam: wajtahidu fi talabil xalaali fa huwa almuqarribu li dil jalaali, laa tudxil alxaraama fi lbatni wala ma fii shubhatun balil xilla. Sa biir bul ci dugal mukk lu xaraam wala lu lënt. Danaa wax sax ne nit ki lu mu bari bari xam-xam wala luy jaamu Yàlla mu bari bari itam, tam boole ko lekk lu xaraam, loola jaamu Yàlla yi du ko amal benn njariñ, xam-xam ba itam du ko amal benn njariñ. Laa yanfau al ilmu wala al ibada bil akli lil xaraami inda saada. Kon lekk lu lew dafa bokk ci cosaani ak murid. Xidma itam da cee bokk. Xidma mooy gàttalu xidma mooy loo mën a defal nit rek nga defal ko ko ngir Yàlla, te doo ci wutu tagg, doo ci wut mu sant la, doo ci wut sax mu xam ko. Loolu ci ak murid la bokk, mooy xidma boobu. Sëñ Tuubaa bégal na, wax na njariñ yi nekk ci xidma boobu ba tey. Wax na ne: wa qiila in xadara yawmul baari wa duriba siraatu fawqa naari wa kaabadal waral jawaa wal gumma naada munaadin ayna ahlul xidma lil muslimina fa ajaabu ajmain fa yumaruuna lil jinaani musriin bi an yuqaala lahum umdul janna bi gayri mihnatin wa gayri fitna faxdimhumu turran li wajhillahi faqat bila mannin wala tanaahi. Mooy soo dee liggéeyal jullit ñi, loolee mën a defal rek. Ca Masaalikul Jinaan wax na yu baree bari yoo xam ne mën nga ko defal jullit ñi. Mooy jàkka ji rek, su fekkee da ngay def saa yu waxtu julli jotee nga ñëw taal làmp yi, wala nga taal rajo bi, wala nga bale jàkka ji, wala nga fekk luy lore ci digg mbedd bi nga àndale ko, wala nga fekk ku war a tànq nga may ko mu naan tànqal ko, wala kuy root nga rootal ko. Yooyu yëpp xeetu xidma la yoo xam nit ki mën na ko def. Noonu murid rek seet naa leen ñi ngi def xidma, waaye ñu bari seen sëriñ rek lañu xidmaal. Waaye Sëñ Tuubaa ba muy ñaan xidma da wax ne: wa aghrina ya rabbana bil xidma lil muslimina. Jullit ñëpp nga war a xidma. Am na ñoo xam ne dañ xidma, waaye kiñ bokkal tarixa kese la ñuy xidma. Te xidma lil muslimina la Sëñ bi wax abadan war rahima, mooy ñi jullit ñëpp koo mën a defal dara rek, ba ci yéefar yeeg ñëpp, jullit ab doomu aadama daal boo ko mënee defal dara nga defal ko ko ngir Yàlla, te la nga ko defal di lu dagan, di loo xam ne sariya bañu ko, loolee xidma la. Te boo ko defee, Sëñ Tuubaa da wax ne yowmal xiyaam ñi doon def xidma kenn du lijjanti seen mbir. Bu ñuy demee ba war a atte jaam ñi, Yàlla day yebal malaaka mu taxaw wax ne: ay na ahlul xidma, ñi doon xidma anam yi? Ñoom ñépp ñu jug ne noo ngi nii, ñu leen kaay leen dugg aljana. Kenn du lijjanti seen mbir, kenn du leen xisaab, kenn du leen lijjanti seen mbir ci genn anam. Kon xidma boobu benn la ci cosaani ak murit. Mu am yoo xam ne itam sëriñ bi, xam ngeen ne bi mu nekkee Touba ba dem Mbàkke Bari ba jóge fi dem ci géej gi, dafa wax ne Yàlla daa yebal Seydina Jibril mu nangu ci moom mboolem lu mas a jële ci nit, awraat yépp mu nangu ko ci moom. Nee na ca laa xamee ne ña ko ko joxoon laysu muhaqiqiina wala laysu muqaddamiina. Am na feneen fu mu wax loolu. Ña ko ko joxoon ndakate amuñu woon taqdim gu wér ca tariqa yi ne. Nee na Seydina Muhammad ci boppam nag ñëw joxalaat ko boppam awraadi turuq yëpp, saadiliya ak tijaaniya ak qaadiriya. Foofu boo seetloo da ngay gis ne ki jël tijaaniya am na fii ci murid yi ñoo xam ne sëñ bi tijaaniya leen jox, comme sëñ Baara Ñang, wajur sëñ Sadix Ñang, ak ku mel ne sëñ Aliou Seck Wanaar ak ñeneen ak ñeneen. Am na ñoo xam ne qaadiriya leen doon jox, am na ñoo xam ne saadiliya leen jox, waaye ki ko jël kooku jëlul tijaaniya ci dëgg-dëgg. Wérd wi mu jël wérd la boo xam ne sëñ Tuubaa yonente bee ko ko jox, nam ko joxoon Cheikh Ahmad Tidiane, te ñii gën leen a gàttali lool ak silsila, ndax ñële boo demee da nga wàññi 10 doog ak Cheikh Ahmad Tidiane. Fii nag sëñ bi dana wax ne ku mel ne sëñ Aliou Seck Wanaar keroog ba mu ko koy jox da ko wax ne ko ku la ko laaj ne ko ki ma ko jox Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox sallallahu alayhi wa sallam, muy lu gàtt. Waaye bi nga xamee ne sëriñ bi dem na, jóge na ci géej gi ba dem gànnaar, ci la ko nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam indil wirdu boppam bii di al wirdul maaxuus, nga xam ne moom yoonu kenn nekku ci, Yàllaa ko ko jox jaare ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wirdu woowee nag ba nga ko jotee mag ñi daana leen ko jox, waaye bokk na ci sàrt yam ca ya nga xam ne moom ku mu ko jox da lay wax ne bokk na ci sàrtam, sàrt yam ca gàlloon.
Yooyu damaa jàpp ne murid bu ne sart yooyu gàll na ci sa kaw, te mooy xam say farata, xam say farata te mooy jàng mi njëkkoon a wax rek. La ca topp mooy lu mel ne jàng alquran, ci sart yooyu la bokk. Moom sëñ bi da koo digle sax nag, wax ne kullu muridin bi yaluudu fal yudim tilaawatan, maanaam ndigal la loo xam ne sëñ bi da ko jox murid yëpp, moom jàng alquran. Wax na ko ci itam ci bërëb yu bare bare. Ak fonk julli mbooloo masalan, dafa ko jàkka di ca gën, waaye fonk julli mbooloo ci surut yi wërdu woowu la bokk. Sëñ Tuubaa fu mu masa sanc tabax na fa jàkk, te moom moo fa daa jiite. Sëñ Cheikh Ibrahima Diop Mashari dafa wax ne bi mu misaal ñi àndoon ak sëriñ bi, dafa wax ne yatluuna da'ban kitaaballahi thumma lahum ilal masajidi tardaadun fa tardaadu. Maanaam ñi ànd ak sëñ bi foo leen fekk ñi ngi jàng alxuraan, te jàkka moo jàkka ji waxtu wu ne ña ngi cay baagante dem ak a dikk, ñu fonkoon jàkka lañ. Sëñ Mbàkke Buso moom it doon yi la misaale ñi àndoon ak sëriñ bi, dafa wax ne laa yaarifuuna siwa xisyaani masjidihim aw darsi alwaahihim wal xatti bil jurali. Bokk na ci li nga xam ne suruuti wird woowu yi ci la bokk, mooy qiyaamul layl, mooy julli gën jaanew 10 rakka ak sama wetar ci guddi gi ginnaaw boo jullee gee. Sëñ Tuubaa daana bég la lool ci fonk julli guddi. Danaa wax ne fa kullu man xubba ilahihi daa wa anhu yarqudu layaaliya maa fa kaadibun kama li Daawuda salaam awha alayhim salaatu wasalaam. Képp koo xam ne yaa ngi woote ne bëgg nga Yàlla te bu guddee nga nelaw ba fajar, nee na yow waxoo lu am, sa bëgg boobu du bëgg gu wér. Ku bëgg Yàlla faw mu fonk julli guddi, mooy xiyaamu layl dañ ko tudde. Dana wax ne bal qum sarian xiina yahjaul wara, fu nit ñi demee ba tëdd yow na nga dal di jug te jullil sa borom, donte ay rakkaan lu mu néew néew. Loolu nit min dë bi saalihiin. Sëñ Tuubaa ba mu demagul ca daara ja la ko tàmbali woon. Sëñ Basiir wax na ne sëñ soxna Maam Jaara moo ko daa wax ne ko dafa bokk ci aaday nit ñu baax ñi, guddi gi dañuy fanaane julli. Nee na boobee la tàmbali dem ci jàkka ja di fa taxaw, te boobu demagul daara guddi gi, ndax xam na ne loolu mooy aaday nit ñu baax ñi. Bokk na ci suróot yi nga xam ne moom la sëñ bi def ci wërdam woowu yi bi mu ci jotee, mooy ànd ak ahli taatillahi, ñiy topp Yàlla, ànd ak ñiy topp Yàlla, moytu ñii mooy Yàlla, ahli maasiyatillahi. Loolu ci suróotu wërd bi la bokk, te loolu digle na ko ba tey. Bokk na ci itam suróot yooyu mooy bàyyi mbooleem kabaayir yi, bakkaar yu mag yëpp, tàmbale ko ci rëy ak yëg sa bopp ak naw sa jëf ak kiñaan ak ngistal ak rey nit ak rambaaj ak jëw ak lekk riba ak lekk alali jirim ak seere lu dul dëgg ak njaalo ak jëf-jëfi luut ak dog sa ñaari wayjur, daw ci xare. Yooyu yëpp sëñ bi da ko lim, wax ne yooyu mooy kabaayir yi. Yooyu nag dafa bokk ci sarti ànd ak sëriñ bi ak taalluq ci moom, bàyyi ko kabaayir yooyu yëpp. Moo tax ci loolu leen yaroon ba Yàlla dogal murid ya njëkk a ànd ak sëriñ bi, ñoom jaare ca na ko sëñ ba bëggee, jariñu ci itam jariñu koo xam ni monsieur fu ko gis. Ñu delluwaat ca saxaaba ya fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana wax na ne ci seen biir ngay gis majaas yi bi feeñ, mooy nit ñoo xam ni dañoo seey ci Yàlla, am ay axwaal yu bari, nga xam ne nit daana yéeg ci kaw garab ca ñoo baxtan, dal di daanu ci suuf, jiital bopp ba te dara du ko wàññi dara, mu jóg ne jërëjëf Sëriñ Tuubaa, daa dem. Nit daana dugg ci sawara ci ñoom, génnaat te dara du ko lakk. Loolu ànd gi ñu ànd ak sëñ bi ak fi leen sëñ bi jaarale ñu nangu caa jaar moo leen ko mayoon. Ku ci masa ànd ak moom itam ba nga mat mu yewwi la, nga dem ci beneen bërëb, lam defoon ci yow nga di ko def ci ñeneen. Sëñ Basiir wax na ne ku masa ànd ak moom ba mu wàcce la, boo demee say bokk dañuy gis taarub sëriñ bi ci yow, gis jikko yu baax yi ci yow, Gis leer gi ci yow, gis mat gi ci yow, ñu dal di lay xemmeem. Ñenn ñi dañuy jébbalu ci yow, ñenn ñi dañ la fi bàyyi dem ci sëñ ba la defar, ñu jébbalu ci moom. Loolu mooy li yàkkal yoon wi, mooy li ko yaatal bu agsi fi mu agsi. Maanaam sëñ bi ñu ànd ak moom, fu ñu masaa dem ñu xàmmee leen. Cheikh Sidi Ahmadou Dismo ci téere bi mu tuddee al maqulaat fil xaadisaat wax na ne ñoom bu ñu masaa gis ca Mauritanie ab murit, ab sénégalais, bu ñu ko gisee dañu xam kii murit la wala du murit, ndax dañuy gis leeru sëñ bi ci moom. Kon loolu mooy gàttalu woote sëriñ bi ak fi nga xam ne foofu la yóbbu ñoom njëkk a àndal. Yaakaar naa mën nañoo taxaw foofu. Maa ngi jégalu bu baax, amoon nañ ci yéene lool di delloo dogal ngant. Xam ne bërëb bii moom bërëbu xam-xam la boo xam ni ñi fi ne man nañ li ñu def loo xëy na comme ñoo bëggal ñu aw yiw rek ak yéene ñoo boole ci mbir mi moo ko sabab. Ñu jégalu bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yéen a ngi seetaan Nabiyen TV. Vous regardez Labirin.